Nit ñi ñi ngi tuutal koo xamante ni jaruta tuutal, ku màgg ca kanamu Yàlla la. Kooku mooy kan? Laataa ma laa wax kooku mooy kan, mooy démb dama dem seeti sama benn xarit. Ba ma seetee sama xarit bi, ñu ànd dem julleendoo ci jàkka ja. Mu wax ma ne ma góor gi nga xamante ni moom moo doon toppatoo jàkka ji, moom moo génn àdduna. Te góor gi yàggul dara dara dara, dem naa fa ba julli, am kenn koo xamante ni sax wérut noonu, mu taxaw xaw a tuur ndox foofu noonu ci jàkka ji. Ma kobos góor gi ne ko après xam naa fii nga def fi ndox, ndax kii dafay tuur ndox. Góor gi ne ma waaw. Te fekk laataa loolu góor gi man ñëw naa fa, bokk naa ci ñi jiitu ci jàkka ji, ma fekk ko foofu muy nettoyer jàkka ji. Wallahi lazim, ma jàngee ci ne mais ñii di nettoyer jàkka yi, nit ñi dañ leen di faral di tuutal, wala nit ñi ci seen jëm bopp importance boobu duñ ko gis. Ndax loolu dalaatoon na ma ci beneen jàkka boo xamante damaa gis benn jeune moo koy toppatoo. Mbir yooyu su ma ko gisee daf may frappé. C'est parce que dama xam ne man sama jëm bopp ak ñu mel ni man ñi ngi seen activité yi. Jàkka kañ lañ fay dugg? Mooy waxtu julli lañ fay dugg, waaye duñu xalaat sax ne foofu dañ ko war a defar, dañ ko war a bale, dañ ko war a toppatoo, dañ fa yooyu yëpp duñ ko xalaat. Ñoom daal sama classe gi waxtu julli dong mooy tax nga dugg foofu noonu. Am na ñoo xamante ni sax xalaatuñ faa dugg, du waxtu julli, du waxtu dara. Am ñoo xamante ni takk ba takk, am ñoo xamante ni dëj ba dëj nit gaañu. Léegi man dama seetlu nit ñi dañuy faral di tuutal ñi nga xamante ni ñoom ñooy bale jàkka yi, te ñooñu wallahi lazim jaruñoo tuutal, ndax li ñuy def liggéey bu màgg a màgg la. Ndax Yàlla subhanahu wa taala nee na wa man adlamu mimman manaa masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa saa fi qarabiha. Mu ne ana kan moo dàqa tooñ kii? Dala bëgg woon ne kenn dàqul tooñ kii. Ki nga xamante ne mooy kan? Kuy tere ñuy jaamu Yàlla ci néegu Yàlla yi. Nee na kooku de moom moo dox ci ràppal jàkka ji. Ndax jàkka ñaari mbir moom moo la am, kon boog luñ fay def. Jàkka dundal ko def cee bokk ñu fay jullee, ñu fay waaraate ay diine, conférence wala yeneen activités yi nga xamante ni doomu aadama yi dañ koy def, mu nekk activité yu dagan, yooyu mën nañ ko def ci jàkka. Naka noonu tamit di toppatoo jàkka ji ak di ko tabax ak di ko defar, nettoyer, loolu moom mooy dundal jàkka. Te nit ñi ci benn bi dong la ñuy focaliser wu, mooy lan? Dem julli, wala léeg-léeg nga def conférence, waaye nag ñu fàtte beneen dundal jàkka bi mooy lan? Mooy di ko nettoyer, di ko toppatoo ak yu ci aju. Kon Yàlla nee ne ki nga xamante ni moom mooy dox ci luy ràppal jàkka ji, kooku amul kenn ku ko dàq tooñ. Kon ñëpp bu ñu mànkoo woo bañ a dem julli ji wala bañ a dem def activité yi ci jàkka ji, naka noonu tam bañ a dem bale ko, toppatoo ko, kon ñun dañoo bokk ci ñi nga xamante ni ñoo dàq tooñ. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax góor googu noonu dafa génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Képp koo xamante ni yaa ngi toppatoo jàkka, ñu ngi lay ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, di la wax ne sa liggéey màgg na, Yàlla na ko Yàlla def sa misaanu xasanaat, Yàlla boo ci gis sa bopp, Yàlla na la Yàlla dencal tiyaaba yooyu noonu. Ñun ñi nga xamante ni defuñu loolu, ñun nañu góorgóorlu jéem a def loolu. Buñ ko mënul def, ñuy encourager ñooñu. Buñ leen fekkee ci jàkka, nuyu leen nuyu bu sell, jox leen yitte. Léeg-léeg sax boo amee dara nga bokkal leen ko, léeg-léeg boo amee sa ñam nga jox leen ko, loo mënti am ci teraanga nga defal leen ko, ndax ñu ngi lay wuutu ci loo xamante ni yéen ñëpp kon boog.
Daf leen waroon am kenn koo xam ne wuutu na leen si. Kon su boobaa kooku bu leen ko fàtte, jox leen ko yitte, jox leen ko dayoom, gëddam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat ñii da leen joxoon dayoo. Am na benn jigéen boo xamante ni dafa doon nettoyer jàkkaam ji, waaye bu mu génnee àdduna mu yéex koo yëg ba ñu denc ko. Mu ne saxaaba yi: ana ki doon bale jàkka ji, ki doon toppatoo jàkka yi? Ñu ne ko dafa génn àdduna. Mu ne: ah, yéen de da ngeen a suufeel mbiram. Mu ne: wan leen ma bàmmeelam. Ñu wan ko bàmmeelam, mu dem mu jullee ko. Ba mu ko jullewee, mu ne: kii de leeral nañu bàmmeelam ci jullee gi ma ko jullee. Allahu akbar. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu ko joxee woon dayo, ba xatta ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit koo xamante ni fekk nga benn salte ci jàkk, nga génne ko, sànni ko, tuxal ko, su boobaa Yàlla dana ci bindal tiyaaba. Naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ki nga xamante ni def la tifli ci jàkk wala nga def ci salte ci jàkk, nee na kooku noonu kafaaraam la nga xamante moom mooy far loolu mooy mu suul ko ci jamono ja nga xamante ni jàkka suuf la doon am. Kon suufu, kon jàkka kenn waru cee tiflit, kenn waru koo salteel. Bal boo gisee loo xamante ni luy salte la, da nga koo war a jël, boo ko mënee def ko sa poos ba génn nga sànni ko wala yu demee noonu. Kon mbokk yi, nañu gën a góorgóorluwaat ci toppatoo jàkka yi. Bu fekkee ne dem nañ ba nga xamante ne mënuñu ko, ñi nga xamante ne ñooñu ci wuutu ñu leen di encourager ci façon encouragement yu bari yu mel ni jox leen yitte, nuyu leen, wan leen li ngeen di def ay tiyaaba la, ñaax leen tamit ci pour ñu sellal ko te Yàlla tax, ndax jàpp nañ ne sax Yàlla moom moo tax ñu koy def, mais ñaax leen rek mi ngoog. Kon lii lañu amoon pour fàttali, di ñaanal suñu góor googu noonu, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, mi ngoog. Kon baarakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran. Nañu moytu tamit di xuloo ci biir jàkka yi, ndax képp kuy ñëw ci jàkka lu baax nga bëgg, ku baax nga, ku baax nga, lu baax nga bëgg. Bu la fa nit tooñee, fexeel ba yow idfa billati hiya ahsan, fayal na mu gën a rafetee, xamal ko, laaye ko biir, wan ko ne ko ñun ci jàkka la ñu nekk ak yu demee noonu, nga wan ko màggaayu fii, ñun ñëpp lu baax lañu fi bëgg, moo tax ñu ñëw fi, moo tax ñu daje fi. Kon bu ma la tooñee wala yu demee noonu, nañ ko waxtaane. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran.